Doomu aadama, le respect de la personne humaine. Donc defe naa ne Sénégal, su fekkee ne dañoo sumb ci loolu, société bi, réew mi yëpp war nañu veiller à ce que yooyu nga xam ne mooy des règles générales ci àdduna bi yëpp, ñu war ko respecter, ñu respecter ko Sénégal. Donc yaakaar naa amul benn réew moo xam ne dina am benn nit boo xam ne dafay nekk au-dessus de la loi. Donc Ousmane Sonko mënta nekk au-dessus de la loi. Mook Sénégal yi yëpp a yem, mook yéen ak ñun ak ñi ci nekk ci mbedd mi. Ñun ñuy jugé nañu fi, yóbbu nañu ay tribunal ba tey. Donc su fekkee ne dañ ko wax ne ko viol bi moo violé, moom moo sàkku Adji Sarr ci loo xam ne nanguwul ko, ñu koy wax ci wolof yàkkitaan. Su boobaa moom dafa war a dem devant le juge, ci kiy àtte, mu setal boppam. Su fekkee ne set na, mu set. Su fekkee ne setul, li yoon def mu yem ci moom. Mais fii situation fi mbir mi faussé woo mooy mu ba ñu déparé, dafa jóg, mu woo jeunesse yi, woo xale yi, ne leen mbir mi na leen jaral sama bakkan. Te mbir mi xam nañ ni yëpp mbir mi mbiru moom la ak Adji Sarr, ak luñ ci mën di wax ñoom ñaar la. Donc ñu dugal ci ay Sénégalais ba ay xale dee ci, 14 ci ay jeunes dee ci. Ñooñu tey seen ay mbokk gisatuñ leen, déggatuñ leen. Lañ leen doon jariñ mënuñu leen ko jariñ. Ñu ngi ci naqar wu rëy woo xam ne su fekkoon ne Ousmane Sonko woote wutoon, kon loolu du am. Donc je crois que yooyu ay dëgg la yoo xam ne dañ ko war a respecter. Donc dafa war nañu juger ko. Su fekkee ne li ñu koy jiiñ moom la, ñu def ko, jaarle ko fi ñu jaarle ñi nga xam ne dañ leen di dañoo tooñ. Su fekkee ne du moom, ñu ne ko demal mbala ya mu dem yoonam, mu libre. Donc audio yii nga xam ne ñu ngi koy fuité ak yooyu yëpp, loolu dafa nekk loo xam ne c'est extraordinaire. Sénégal lañ koy gisee, c'est-à-dire ñu yaakaar ne war nañu mën a àtte nit ki ci mbedd bi, war nañ ko àtte ci rajo yi, war nañ ko àtte ci télévision yi. Journalistes yi war nañ ko mën a àtte, artistes yi war nañ ko mën a àtte, ñiy dox ci mbedd yi war nañ ko mën a àtte. Loolu mooy un dysfonctionnement bu société sénégalaise. C'est-à-dire juge bi su lay àtte, da lay àtte ci des faits précis, li nga xam ne moo xew ci biir Sweet Beauté. Mënuloo évoquer, mënuloo convoquer ay événements yoo xam ne c'est après, wala ngay indi ay audio nga di ko teg. Loolu c'est une bataille médiatique.
Pour ñi nga xam ne est-ce que bu ñu gisee li nga xam ne mooy li jot a génn, est-ce que ñi nga xam ne mooy position Ousmane Sonko, kenn du ko comprendre quelque part? Parce que gis nañ ay, comme ni nga ko waxee, ay audio yoo xam bi mu génnee, ñu bëri seen xel dafa commencé tey, lu ci mel ni théorie du complot, ñu ci bëri ñu ngi commencé di ko yëkkati. Gis nañ sax ay ñu ciy def ay révélation, di wax ay diw ak diw ak diw ak diw.
Xam loolu laa la wax ne la loolu dysfonctionnement société sénégalaise la. Parce que Ousmane Sonko moo njëkk a taxaw, Sénégalais yëpp dégg ko, booba dara xewul, mu ne bàyyi leen def seen tooxi doona yi ba pare ngeen ñëw ne dañ leen di complot. Donc su fekkee ne Sénégalais yi ko gëm, nga xam ne su waxee leneen dañ koy topp, dañ war a topp loolu. C'est-à-dire mënuñu fexe ba ci yoon laa wax, dëkk buy yoon, ay audio yi ak yooyu mu lii juge bi su ko neexee. Loolu du ko xool.
Du preuve pour yow?
Non, c'est pas une preuve. Mënta nekk preuve. Xam nga dañuy juger d'abord les faits. Est-ce que moom moo ko yàkkataan wala yàkkataanu ko? Est-ce que dem na ca foofa? Yan circonstance la fa demee? Yan preuve la ñu amee? Lan mooy position xale bi? Lan la jël teg ko comme charge ci ndoddam? Moom lan lay déchargé wu? Ci loolu lañ lay attee. Mais li ngay dégg yooyu yëpp, loolu pour lëndëmal xelu nit ñi la. Ak audio yi nag, côté bu mën a féete nag, audio yi du lié benn yoon le juge. Parce que la xew ci biir, loolu lañ lay laaj. Est-ce que sëy na ak moom? Est-ce que sëyut ak moom? Est-ce que nangu woon na? Est-ce que bañ na? Loolu la ñuy woo. Mais li gars yi wax yëpp, xam nga lan la saa man soo ko seetlu mel ni ils jettent, dañuy jeter seen va-tout dans la guerre, dans la bataille médiatique, pour que affaire bi du jàll. Mais dama wax ne l'État doit rester fort. Un État doit rester fort, parce que man mënuma nekk ci benn réew ñuy dañuy saaga président tey, dañuy saaga les plus hauts responsables gradés de l'armée, di saaga les plus hauts responsables yi nga xam ne les plus hauts juges. Sénégalais yi di ko dégg, nit ñi di ko dégg, ñu yaakaar noonu la réew war a doxee.
D'accord.
État bi war na jël matuwaayam ak fullam pour qu'on respecte l'État du Sénégal, qu'on respecte les institutions. Parce que su amul, xamuñu ëllëg fan la ñu loolu di jëmee. Il faut que état bi jël ay responsabilités. Il faut que sénégalais yi aussi, sénégalais bu nekk nga jël sa responsabilité, muy kilifa yi. Parce que yow soo nekkee sëriñ wala nga nekk Ministre wala nga nekk kilifa, sa doom su tooñee dañ koy jël dugal ci kaso bi tëj ko. Combien de gens ont violé, lañ ji viol, ñu tëj leen depuis daaw jéeg ba ren? Combien de gens ñoo sàcc ñu tëj leen? Donc su amee keneen koo xam ne dafa taxaw ni dafa bëgg réew mi, nit ñi am yaakaar ci moom, su fekkee ne ji nañ ko dara, dafa war a dem taxaw jël responsabilité am, mu taxaw. Ñi nga xam tam ñoom la ñoo seq réew mi, ñu jël seen responsabilité ne ko demal, parce que mënoo ñu bugg a jiite suba te ne loi bi ak règlement bi doo ci topp. Ça, c'est de l'anarchie.
D'accord.
Dans aucun pays du monde kenn warta accepter de l'anarchie. Su amee yoon, su fekkee ne moom li wax dëgg la, moom moo yeey, ñu ne ko yaa yeey, mais dañ maa complot comme ni ko Ousmane Sonko waxee, dafa yomb.
D'accord. En fait, man li ma la bëgg a relancer un peu ci wàllu audio yi, parce que xam nga ñu bëri dañ doon njort ni wala sax ñu doon wax ni ci camp Sonko ni Mamour Diallo bokk na ci ñi nekk ci ginnaawam. Bizarrement, ci audio bi amul benn expert bu ni audio yi audio yoo xamante ni dañu ko enregistré ak yooyu noonu. Dañuy wax ni c'est authentique, maanaam Mamour Diallo mooy wax ak Adji Sarr. Est-ce que loolu du xaw a taxal Mamour Diallo?
Loolu du loolu amul yoon ci juge ba fa ñuy juger.
Non, en fait,
Non, attends rek, yow déedéet, bul dugal sama bopp. Yow li nga bëgg man ma wax ko, man dama wax loolu. Li nga bëgg ma wax ko, man maay wax li nga xam ne moo laa xalaat. Xam nga lan laa xalaat? Mooy su fekkoon ni 1000 audio la ñu defaroon après les événements, ñu dem seeti ay nit, di leen interroger, di leen nax pour déglu leen, pour wax ak ñoom, amul benn njëriñ. Parce que li xew nañ ko juger pare bala ñoo juger audio bu Mamour Diallo wax, bala ñuy juger Adji Sarr lu mu dem wax ak sëriñam. Nañu juger li xew ca biir Sweet Beauté.
Mais est-ce que du audio yi tamit day leeral pour ñu xam ndax réellement ce qui s'est passé nan la demee ak loolu? Parce que dégg nañ ci audio yoo xam ne Adji Sarr, dégg naa mi ngi expliquer affaire yi nan la demee, plan beeg di wax ne lii dañ ko defloo, dañ ko waxloo.
Waaw, d'accord, même si ko su fekkoon ne dañ ko defloo ak dañ ko waxloo, xanaa Ousmane Sonko nguufaanuñ ko yóbbu ko ca biir cabinet ba Sweet Beauté ba, ne ko yow jëlal nga ñëw fi 23 22 heures, toog fi ba 23 heures, nga ànd ak xale bi. Xanaa Ousmane Sonko kenn yóbbu ko fa. C'est ça la vérité.
Mais monsieur le ministre, viol lañ koy jiñ quoi, viol à main armée. Xam nga juñuñu ko ne dafa seq ak dara ak ndaw si. Dañ ko jiñ ne dafa viol.
Non, dafa waxoon ne nekk On a vu son avocat juge giñ ci alxuraan.
avec menace de mort.
Dëgg la wala dëgg? Ne demu fa. Après dem na fa. Donc personne ne connaît la vérité.
Mais Maître El Hadji Diouf tamit génn na fi. Muy monsieur le ministre.
Non, Maître El Hadji Diouf avocat la. Un avocat moom, avocat dinay fekk sax ku rëy nit. Avocat day nekk avocat ku rëy nit. Da ngay dañuy ñëw jël bal dóor ko nit mu dee.
Taxaw ne rey ñu.
Avocat bi dem di ko défendre. Non, ne me parle pas de position wu El Hadji Diouf. El Hadji Diouf, il est bien dans son rôle. Donc mais Ousmane Sonko, son rôle est que il aspire à des responsabilités pour yore réew mi. War na nangoo soumettre ci loi bi, mu am fitu taxaw jàkkaarloog Adji Sarr ak juge bi, ñu laaj ko, muy laaj ak tontu. Su fekkee ne moo yey, Sénégalais yi mu ne moo yey. Mais li dul normal, ñu jéem a jaxase xelu nit ñi, fexe ba atte du am. Atte moom, il faut à la kuli alin.
Dina am.
État du Sénégal war na jël ay dispositions pour mu am, parce que su amul dafay discréditer réew mi, day discréditer askan wi, day discréditer suñu institution yi. Donc waruñu yegg foofu.
D'accord.
Mbir mi daal mu nga xeewee ci biir la fa xew, nañu dem juge bi atte leen ak ña fa dee aussi. Commencé.